Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production ak Lutte TV. Ñu am mbégte ak contentement ànd ak yéen ba tey fii si Ndiassane. Ba ñëwee fii tam fekk nañ fi ay mag yoo xamante ni magu làmb lañ, ñoo xamante ni bu ñu waxee làmb faaw ñu tudd leen, ku si mel suñu père Bourkhane, doon ki nga xam ne mooy ménageur Boy Niang 2. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay. Onze bi kalimaati lay taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internetu Gaston Production, Lutte TV, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Njaasaan gi ñu nekk nii, lépp lu ñu fi ñaan yàlla na Yàlla nangu ko. Làmb ji nga xam ne ci la ñuy yëngu, yàlla na am jàmm ak xéewal. Combat yi ñu jëm, mu mel ni combat Boy Niang ak Balla Gaye ak bépp combat boo xam ne Gaston Production taxawal na ko, yàlla na ko jàmm lal ak xéewal yu bari te barkeel.
Comme tey wax nga ko, dañuy dugg directement tey si combat bu ñu xamee Père Bourkhane, xam ko tamit si Pikine, xam ko tamit si Boy Niang 2. Boy Niang 2 war a dajeek Balla Gaye 2 le 1er janvier incha Allah. Gaston Production taxawal ko muy drapeau Thione Ballago Seck. Tey jii bés boobu nan ngeen ko nar a waaj?
Waaw, bés boobu di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekke ko te tal ko te ànd ak wér, kenn bañ a manqué. Mais bés boobu dama jàpp ne bésu feet la. 1er janvier toog nañ fi lu yàgg, mu nekk date yoo xam ne duñ ci am sax làmb yu neex. Mais retour Gaston Production tax na tey jii date yooyu ñu delloo siwaat ko, def boole nag ñaari mbër yoo xam ne ñaari mbër yu fair play lañu, ñaari mbër yu mën a créer ambiance lañu, ñaari mbër yoo xam ne dañoo yaakaar si ñoom bëre bu neex ak lépp lu ci war, parce que la bëre dóor la ñu wax, dafa war am harmonie ba pare nit ñi am satisfaction ci spectacle bi nga xam ni moom la ñaari mbër yi di wone.
Ñu gis seen premier face to face, Gaston Production defoon ko fële sa Sorano. Avant face to face di commencé, ñaari mbër yëpp ñëwandoo, Boy Niang ñëw, Balla Gaye ñëw, bunt bi ku ne di xaar sa morom dugg. Tey jii lan moo waraloon loolu?
Loolu nag erreur la woon ci safu Balla Gaye, parce que dañoo heure yi toujours suñuy programme dañuy wax kii da ngay ñëw 15 minutes après keneen ki ñëw. Kon kenn minuit sax la ñu ñëw, ki nga xam ne moo ki ñëw, kooku moom bu ñëwee rek dafa war a dugg, même bu doon ñëw 18h45 la ñu waxoon ak 18h30. Balla Gaye moo waroon ñëw 18h30, Boy Niang ñëw 18h45. Même 3 heures lañ ñëw, waa Balla Gaye day ñëw rek dugg, après Boy Niang ñëw dugg. Kon foofu warul woon am sax télescopage ci bunt bi, ñuy kenn ku ne di toog di xaar moroomam dugg. Loolu moom erreur la boo xam ni te it war nañu changer seen façon ñu doxale noonu. Dañ ko war a njëkk a wax sax promoteur yi nga xam ne ñooy organiser, waruloo jox nit ki rendez-vous 18h45 ba pare di def prestation bi di commencer par exemple ay 21 h wala 22 heures. Soo nee 18 heures, au plus tard 18 heures, 19 heures war naa fekk mise en place pare ba ñëpp toog ñu commencé manifestation. Mais xam nga convoqué ni 18 heures 30 ba pare 23 heures fekkul nga pare say yëf. Loolu aussi war nañu fexewaat Loo xam ne day tax mbëri ponctuel. Suñ la nee 18 heures, au plus tard 19 heures war na leen faa fekk. Waaw, parce que keroog xam nga ni 2 heures du matin lañ fa jóge. Loolu moo waral loolu xew fa ba kii toog ñëw ba pare taxaw ni day xaar Boy Niang dugg, Boy Niang taxaw moom tamit ni day xaar Balla Gaye dugg, waaw.
Tey ba loolu yëpp weesoo, gis nañ tey rek face to face nu mu demee, daa mel ne làmb yeewuwaat na. Tey lu ko yeewuwaat, maanaam tey nga boole huit grands lutteurs ku si mel ni Balla Gaye 2, Boy Niang, Reug Reug, Sa Thiès, Forza, Franc, Marley, Sokh. Tey jii loolu gëj na am, Père Bourkhane, gëj na am lu mel noonu anta plateau bu riche noonu.
Non, Gaston man am bi mu nekkee, bi mu toogee, dama ne wax ne la lutte sans Gaston wala Aziz wala Luc Nicolaï moom làmb tak amul. Te loolu waxuma ko pour décourager ñi fi ne, mais seen niveau ñu ngi def li ñu mun, parce que bi nga xam ne ñooñu ñëpp nekkuñu fi, Pape Abdou Fall la fi nekkoon, mais taxul woon ñu ngi doon am, mais taxul woon ñu am plateau yu mel ni yi nga xam ne moom la Gaston Production di taxawal. Suñu waxee rek dëgg, Aziz Ndiaye aussi doon def la même chose, Luc Nicolaï la même chose, mais ñooñu ay nit lañu yoo xam ni dañoo bokk ci làmb. Xam nga tey jii li nga xam ne loolu la Gaston def ci ñaari saison yi, su fi nekkul woon kenn du ko def. Amul kenn ku am capacité def ko. Suñu nañ waxante dëgg rek, làmb nit ñi ñëwuñu pour perte. Doo jël ay centaines de millions pour di perte. Da nga ciy bëgg au moins, même boo amul bénéfice bu tax ñuy wax sax, au moins nga am lu rationnel. Tey mun loo ñëw dépenser ay 25 millions, 30 millions wala 100 millions pour ñëw di ko perte toujours. Tey jii da ngay gagner, suba nga perte. Mais ku mel ni Gaston Production ak façon bi muy liggéey ak ñi nga xam ne ñoo am confiance di ko accompagner, kooku mënul ñàkk ci làmb. Alhamdulilah rabbil alamin bu mu amee xelu jël tey jii ku mel ni Makan ñu ko géreel Gaston Production, mu ànd ko ak ñoom Abdoulahat ak ñoom Alioune Guèye, ñuy liggéey liggéey boo xam ne liggéeyu xale la, liggéeyu jeune la. Te ku gis xam ne ñii tey jii am nañu avenir boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk seen ci seen ginnaaw, gis nañu ni ñii suñu doxalee lu mat fii ak 5 ans, làmb day dellu soit fa mu nekkoon, parce que régulateur social la. Soo xoolee tey jii même dëkk bi lu mu yëngatu yëngatu yëngatu, bu ñu nee làmb am na rek nga gis lu bari wàññeeku, waaw.
Tey lu bëri wàññeeku, tey lu bëri lu mu wàññeeku le premier, ñu jëm si le premier, diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Keroog face to face gis nañ tension bi xawoon na jug tuuti si côté ñaari mbër yi. Benn instant Balla Gaye 2, Boy Niang jóg war a jàkkaarloo si face to face, ñu gis Boy Niang 2 song ko ba laal ko, Balla ni ko bu ma laalati. Tey loolu ban appréciation la si Père Bourkhane am?
Bon, kontaan ci ñaari mbër yëpp, kontaan ci ñaari mbër yëpp. Balla Gaye def na li mu war a def, Boy Niang aussi def na li mu war a def. Benn produit la boo xam ni Gaston Production moo ko moom, def ci lu bare bare bari, am ay partenaires, ñu xalaat ni lii bu ñu ko defee dina neex population yi, dinañ ci gis tamit làmb. Ñu boole leen, ñu ñëw seen première face to face, wane ci loo xam ni tey ji boo demoon ci diaspora bi moom la ñuy commenté, grand place boo dem ci Sénégal moom la ñuy waxtaane. Kon déjà seen produit jar na. Mais lu tax ma ciy félicité Balla Gaye, grandeur am bay day weesu mbote. Moom moo nekkoon ci position bi Boy Niang nekk. Kenn du fàtte digganteem ak Yékini, kenn du fàtte digganteem ak Tyson. Balla Gaye 2 tey Boy Niang moo ci toll, mais mu am grandeur u mun a encaisser lépp ba manifestation bi jeex. Li may wax rek mooy ñi ne ci ginnaaw di exciter mbër mi ci non non da nga waroon def nii, da nga waroon def ne, moom li mu war a def rek la def. Boy Niang aussi show na en tant que challenge, wane ne man mi bëgg naa combat bi, wane ne man mi tey jii bés sàngam bëgg naa def nangam. Loolu ñëwagul, mais produit bu ñuy jaay la, foo ñu def ko ba ñëpp am bëgg bëgg ko, mu am engouement, am lépp, parce que tey jii képp koo xam ne yaa ngi ci monde làmb, gis nga ni combat bii daal ak la plateau bay riche yëpp, combat bii moom kenn mënu koo tëkkaleeg beneen combat. Te loolu nag jaay seen combat moo ko waral.
Mais li gën a indi tension la am, ñëpp di ko commentaire, maanaam mooy laal bi Boy Niang laal Balla, Balla ni ko dugal bu ma laalaat, bu xaw ko coof micro bi noonu, coow loolu tamit moo indiwaat.
Looloo tax man ma wax la grandeur am moom Xam nga tey ji mënoon na yor beneen réaction, ndax ñi am ñu ànd ak Balla Gaye ñoo xam ne ñoom bu ñu sañoon Balla Gaye day am beneen réaction bu bokkul ak bi mu yor keroog. Yaa ngi dégg? Mais il faut nit ñi dellusiwaat xam ni làmb fola dañuy wax nag, mais ku daanu rus. Waaye il faut ñun suñu bopp ñu peese làmb ba xam fi mu toll, ñuy doxal làmb ni ñu ko war a def pour que làmb jëriñ nit ñi, jëriñ réew mi. Mais am na noo xam ne suñu demee làmb dootul amati njëriñ. Su fekkoon ne jour boobu laal na la, bu ma laalati laal naa la, ñu yóbbu làmb ji feneen, kon nag ni est-ce que dinañ xalaat beneen fas fesu fes? Moo tax ma nit moom tamit dafa am grandeur. Boy Niang aussi moom challenge la, dafa waroon ne man maa bëgg bañ nag ba wax ko, wax na ko sax, nee na jour boobu man maay xale, man maay attaqué, maay def lii, maay def lee. Te Balla Gaye bi mu tolloo ci foofu tamit moom noonu la ko daan defee ak ñooñu. Yow dégg nga Tyson mu ne ko man xalaatuma la freiné parce que làmb moo la soxla. Man dama yaakaar ne moom tamit Balla Gaye xalaat boobu la am.
Xalaatu freiné Boy Niang.
Non, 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 xalaatu wax ko ne ko yow mu kenn du la freiné ndax làmb la soxla.
Mais moom itam daa mel làmb soxla na ko fi ba léegi.
Waaw, mais xam nga tam nañ waxante dëgg, yow léegi booy yéeg poto làmp di yéeg ba ca kaw a kaw, nooy def?
Damay toog foofu rek.
Rek toog ca kaw poto ba.
Non, du ma wàccaat.
Toogal ba xam. Ma ne bu kaw neexoon golo du wàcc.
Loo bëgg wax foofu?
Foofu li ma bëgg a wax mooy titre yi nga xam ne moom la ñuy wax bu gën a ngand ci làmb mooy roi des arènes. Yàlla def na am na ko. Champion yi fi nekk yëpp bëri na ak ñoom, kon palmarès am na ko. Waaw, léegi yow da ngay continuer noonu rek ba ba ngay dee.
Mais est-ce que bëggul lool?
Non, ku nekk moom nga bëgg, mais tamit Yàlla mayewul day able. 10 ans la fi Yékini toog nekk au pouvoir, kenn mënu ko fay jële. Tyson nekk fi bay wax naan na ma xale yi moytu. Yaa ngi dégg? Tey bi mu ñëwee moom da leen a détrôner, c'est par la force des choses. Ñaanalu ma ko lu bon de, ndax moom Yàlla teral na ko ba pare. Waaye dama wax rek, loo gis ci àdduna ay cycle la.
Maanaam bu ñu la déggee, cycle Boy Niang moo gën a.
Am moo war a yéeg. Mu xamuñu luy xew suba, man xaw ma sax ndax dinaa fekk làmb jooju. Amin yaa rabbi, amin. Mais dañuy waxtaan ci ay éventualité. Moom daf fekkoon ay nit comme Tyson par exemple, bi muy ñëw dafa fekkoon ay mbër, éliminer ñëpp. Yékini ni ko bés boo ni ay mag nga doon bëreel, mais man bés boo bëreek man dama lay daan. Di ko fekk ci kaw turbine yi, fu mu toog mu fekk ko fa ba bëreek moom daan ko. Balla Gaye ni ko ni Yékini ñii ngay daan du man, man bés ma la jàppee dama lay daan. Ba mu ko jàppee da koo daan. Mais tey Boy Niang moo wax ni moom tamit yàgg naa laa topp dépp ma nekk xale di la suivre ba tey jii ma war a am chance war a bëreeg yow. Bu ñu ñëwee làmb ji maay xale, maay def yëpp.
Mais une minute yi mu wax.
Non, une minute loolu dañ koy wax rek. Làmb lu mu laaj rek ngay def.
Mais Balla da daan jàpp temps adversaire am ne temps naa def lii ak lii ak lii, mais Boy Niang dafa wax ni
Du tax mu def ko exactement comme ni mu koy waxee. Am na combat yoo xam ne même bu la nee une minute la, des fois mu dépassé une minute. Mais l'essentiel mooy daan, l'essentiel mooy du la xaar, li mu bëgg a def moom lay def, yaay résister ba ba ngay daanu. Ay Tapha Tine, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, kenn ku si nekk loolu li mu lay def loo moom da la koy imposer ba ba ngay daanu. Kon bu nee une minute, une minute ba mën nañ ko nangu, mën nañ ko nangu. Mais ça ne veut pas dire que une minute ngeen di bëre, ndax mi ngi dépendre ci adversaire, te ku ne yàcc ñëpp la man.
Mais Balla, est-ce que toll na mbër moo xamante ne ñuy jàppal temps?
Ah, moom moo daan jàppal nit ay temps, kon il faut ñu jàppal ko temps.
Mais père, man waa Pikine, confiance bi ñuy waxee nii si làmb ji wala ñoom, man jaaxal na ma trop.
Ah non nag, nañ waxante dëgg. Mbër yi bari nañu bi Pikine. Ñi tax ñuy wax dañoo wone lu tax ñuy wax. Benn anecdote rek laa lay fàttali.
Am benn année boo xam ne Ama Baldé dafa am combat contre Papa Sow, Boy Niang am combat contre Sa Thiès, Eumeu Sène am combat contre Bombardier. Ma ñëw fekk Ama Baldé place u Landiang, ma ne ko Pikine moo soxla 9 points. Mu ne ma: "Père, 9 points wu lan?" Ma ne ko: "Yow 3 points, Boy Niang 3 points, Eumeu Sène 3 points." Mu ne man de danaa décrocher sama 3 points. Mu bëree Papa Sow daan ko. Ñëpp nag di xalaat diggante Boy Niang Sa Thiès. Boy Niang ñëw daan Sa Thiès, Pikine toj. Ñu ne voilà, Sa Thiès ak Ama Baldé dañ doon Ama moom la faraloo nag, nangam ak nangam, bay lakk ay t-shirtu Ama Baldé. Ñu teel cee jóg étouffer affaire bi. Boy Niang jël drapeau bi dem kër ñoom Ama Baldé. Keroog saret, oto, scooter, lépp direction Mbao, ñu yóbbule Eumeu Sène drapeau bi devant le ministre non Abdou Karim Sall ak Malick Thiandoum moo doon def communication ba. Mais bi Cheikh mu sëñ Babacar wooyee rek laa xam ne Eumeu Sène mii day daan Bombardier.
Woy boobu lu mu def? Woy boobu lu mu def?
Non, daf ko doppe, daf ko doppe, parce que say ñaari rakk yii ñoo bëre, kenn ku nekk daan, ñu indi drapeau bi pour yow te yaa war a bëre roi des arènes. Mais loolu ku mu doppewul lu lay doppeeti? Cheikh mu sëñ Babacar nag mooy seen woykat ñoom. Kenn ku ne génne sa trois. Et pourtant avant lamb ji DTV Sala Bigué moo ma invité woon. Wax naa ko ne ko Eumeu Sène buy daan Bombardier ci kanamam lay daanu. Mu ne ma combat bu ñëwagul nan mën a waxee loolu? Ma ne ko waxuma ko ci waxu sëriñ, ci stratégie laa ko waxee. Waaw, parce que làmb du mën a bëre rek mooy tax nga daan. Koo wax nag daana Balla Gaye ndaanaan la, dafa mën a bëre, mais ñun xam nañu ni am nañu stratégie boo xam ni permettre nañu pour ñu mën a gagner combat boobu.
Moom nee na mbëri lu ko jaaxal, mbëri ñemewuñ ko tamit Balla.
Waaw, mais du booy bi de, ndax moom lii mu koy def su ko ñemewul woon, ndax yow sa bopp yaa ngi woon ci seen contre yëpp. Keroog ba ñu toogee ci saalu gas dañoo modéré, kenn ku ne wax sa morom lu rafet. Moom mu wane ne chance bu mu am pour bëre Balla Gaye. Balla Gaye toog na fi ba ne bëreetul ak Boy Niang, ne la mu seet keneen demee ba mu nangu, mais kooku da nga ko war a glorifier. Kenn ku ne mbër mu ne bëgg ngaa mel Balla Gaye. Moo tax Boy Niang dañ koo préparé pour mu raw ba Balla Gaye.
Cycle Boy Niang daa ngeen jàpp moo war a jug bu Balla Gaye.
Biddéew la, biddéew la bu war a jóg, biddéew la bu war a jóg.
Mais Balla moom jàpp na ne biddéewam dafa des ba léegi.
Bien, Balla nit kuy dund la, am ay projet. Xam nga daanu taxul terewul nga am ay projet di ko réaliser. Nga am quatre combats, mbër yaa ngi nii toog di dem di neexalaate, di wuti sëriñ, di def tout pour am ay combat. Moom mu dégale ñetti combat di ko bëre, bëre na ñaar, mu dese ko ñaar. Kenn ku ne bëgg nga ko. Bombardier bëgg na ko, Eumeu Sène bëgg na ko, Boy Niang bëgg na ko, keneen bëgg na ko. Balla li Yàlla def ci moom man munuma ci dara, mais am naa droit, yaa nga dégg, ñaanal sama poulain. Nga xam ni 80 000 laa njëkk a indi seen kër ba tey jii. Moom tamit dafa war am ak titre comme ñëpp, titre roi des arènes, am palmarès bu riche. Objectif yi nag du sa roi des arènes kese, mais daan Balla Gaye moo dàq nekk roi des arènes. Daan Balla Gaye moo dàq daan roi des arènes, ndax Balla Gaye moo daan ki daan roi des arènes, ki nekk roi des arènes. Modou Lo mooy roi des arènes. Waaw, mais dama ne présentement fii ñu toog nii ci palmarèsu Balla Gaye, roi des arènes ngi fi, mi ngi fi, waaye moom moo ko daan deux fois. Kon yow boo ko daanee Loolu moo dàq nekk roi des arènes. Léegi dañuy ñaan nag Yàlla dimbale ñu, dimbale Gaston Production bi nga xam ni moo ñu permettre ba tey ji ñu tegal ñu plateau bu toll nii, muy plateau boo xam ni ñëpp ko rafetlu. Face à face yi da ngay màndi ci làmb, ci dégg mbër yi, kenn ku nekk li ngay waxe, mu am engouement ci amateurs yi. Grand place boo dem, combat, ñeenti combat yi la ñuy waxtaane, et pourtant du yooyu rek moo fi nekk combat. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci, ñëpp fekke ko, kenn bañ a manqué. Ñuy wax amateurs yi rek, dañoo bëgg làmb ji fees dell ba ñu tëj ko, nit ñi doog a ñibbi seen kër, dem seetaane làmb yi ci télé yi. Bëgguñu nit ñi di dem ci télé yi fekk làmb ji feesul. Bu waa nag amateurs yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Boy Niang ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Balla Gaye, ñu toog sportivement, yaa nga dégg, kenn ku nekk ñi jëndalante ay café, jëndalante ay boisson, bu tasee ñu commenté, ñëpp ñibbi. Waaw, ñaari mbër yi bokk nañ ci mbër yi gën a fair play, ñi dàq créer ambiance, mais ñi leen di topp ñoo leen ko dul may, ñoo leen dul may fu ñu ko defee. Su Balla Gaye mënee muñ, xam ni Boy Niang rakkam la, dafa toll ci defulewu, yaa ngi dégg, moom mu jël xalaatu man dama war a muñ, yaa ngi dégg, keneen ñëw naan ko non non non, ah kii dañ ko war a def nii, warul woon def nii, nangam ak nangam, yaa ngi leen di excité. Même loolu suñ ko doon wax sax, waruñu ko jox ci ay média. Mën nga ñëw ne ah Balla lee, beneen yoon bul nangu booy bi di la def lii. Ñeen tamit ni booy bi beneen yoon bul dem ci place waajee. Mais di excité nit ñi pour ñuy daje, yaa ngi dégg, di créer safara, bariwul njëriñ. Te ñi koy def nag ay mbër yoo xam ne jéem nañoo nekk mbër, mënuñoo nekk mbër, yaa ngi dégg. Léegi nag nañ ci def suuf. Li Balla Gaye am, Boy Niang am ko, bari nañu fi nekk te mënuñu koo am. Kon nañu fexe nu ñu leen boolee ñoom, bés bu ñu bëree ba résultat final bi, après da ngay gis ay nit la, ay waay la ñuy doon. Man gis naa ba tey mbër moo xam ne sama mbër da koo daan, mu woo ma téléphone ne ma dama bëgg a daje ak sa mbër moomu, wala mbër mi daan ni ma dama bëgg a dem seeti mbër mi ma daan. Mais foofu la làmb tollu. Mais di créer ay histoire yoo xam ni loolu dina tax Gaston Production dootul liggéey, manager yi dootuñu liggéey, CNG dootul liggéey. Suñu fexee nag ba di feeñal fair play bi, dina tax làmb di gën a yokk, sponsor yi gën a ñëw, nit ñi gën di tuddan. Tey da nga war a gis benn supporteru Balla Gaye ànd ak supporteru Boy Niang, ñu wane ko ñii ci seen site internet yi, wane ni ñoom ñii làmb ji rek moo leen boole. Su làmb ji jeexee, jeex na. Waaw, mais loolu dafa war a bokk ci affaire yi.
Borom kagul bi day ñëw de.
Non, borom kagul ñun terewuñ ko, règlement moo ko tere. Dañoo wax ni amul kenn ku am droit dugg dans l'enceinte sans identification, te ku kagulu kenn mun laa identifier. Am na sax kuy poser question ne est-ce que bu muree nii kagul bi dugalaat? Mais ndëgëm effigie la ñuy tere. Boo takkee benn téere sëriñ wala benn politicien, dañ lay tere, amoo droit dugg ci enceinte bi. Bu la neexee nga yëg ci kaw tribune yi, bu la neexee nga dem feneen, waaye enceinte bi amoo droit dugg ci. Soo solee treillis yi, kenn amoo droit dugg ci biir enceinte bi. Bu la neexee nga yëg ci kaw tribune bi, bu la neexee nga def leneen. Waaw, mais bu ñu ko waxee ku kagule, lu tax ñuy boobu ba léegi chaque jour ñuy wax kagul, kagul, kagul? C'est interdit. Ama bañ ko bi ñu ko teree jaan, yaa nga dégg, mais dafa bañ a indeeti jaan. Li may conseillé nag mbër yeeg école yi, école de lutte yi, ñu ngi seetaan loo xam ne ñu ngi yàq. Mënuñu jël benn entraîneur yóbbu ko mu dem defi stage, am diplôme am, téye mbër mi di ko defar ba mu dégg daal yi, ñu xëy xëy ay sëriñ war leen a effacé. Làmb ja léegi doo toog ñu ne meilleur entraîneur ngi nii, mos nga koo dégg? Benn entraîneur buy romb rek ñu ne waa ji moo dàq entraîneur ci gars yi, mos nga koo dégg? Mais Da ngay gis benn sëriñ bu romb, ñu sëriñ diwa ngee, sëriñ yi commencé def buzz. Kon liggéeyu école yi nga xam ne école formation la woon ak éducation, éduquer leen ba ñu xam la réglementation, former leen ba ñu nekk ay vrai lutteur. Ñu jël loolu lépp, jël ko du tuur ko ci mbalit mi, indi ñetti L200 yoo xam ni yëpp dañuy wàcce ay gàllaaj. Kon lu ñu doon entraîné nañ ko bàyyi, rey sa bopp dem Europe, rey sa bopp dem Amérique, dem ci taatu géej gi, lu ne nga def ko, ñu naan la nii ngay def fii, boo jàppatee mbër defal nii, nga xëy xëy bàyyi lépp, yaakaar ni butéel yi ñoo lay ñooy tax nga daan. Loolu nañ ko jël teg ko fee. Waxuma bu kenn ñaanlu, waxuma loolu. Na entraînement bi jiitu, technique bi jiitu, ñu doog cee teg nag ñaan yi, parce que ñun ay Sénégalais lañu, bëgg nañu moytu cat, bëgg nañu moytu làmmiñ, yaa nga dégg.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.